Alhamdulillah, jazakallahu xayran. Ñu ngi ñaanal al Oustaz Omar Diallo, yàlla na ko Yàlla fay ci kàddu yu am solo yi nga xam ne jëmale na ko si ñun, muy kàddu yu dénkaane, kàddu yu xamle ak jàngale tamit. Comme niñ ko waxee woon rek ci waxtaan bu njëkk bi, waxtaan bi tamit ñëw na tënk ci minute yu néew ay jàngale yu ama am solo yoo xam ne suñ ko bëggoon a commenter sax duñ ko man, waaye wasiya muy dénkaane yi mu jëme si ñun ñi nga xam ne ñoo engagé wu pour jéem a taxawu njëriñ yi, dénkaane yooyu danañ fexe mu dem ba si membre yëpp ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Ndax xam naa danañ jéem a daj wut benn bis boo xam ne dañuy dajale membre yëpp, dafa leen benn séminaire de formation. Xëy na moom sax danañ ko sàkku si moom mu defal ñu ko, ndax gis nañ ne am na si expérience, ndax liggéeyu social boo seetloo association yi nekk Sénégal yëpp, muy association yu mag yi fi nekk, ñoom ñëpp seen biir am nañ liggéey social, te liggéey social boobu dañ cee amal pàcc bu rëy ci wàllu njëriñ yi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom fayal ñu ko gën ñu fay, ndax moom dafa boole boppam ci liggéey bi. Conférence bi ñu jëkk a def 2021, moom moo nekkoon sa taabal ba présider séance bi. Saa buñ ko soxlaa day ñëw bàyyi lépp loo xamante ni am na ko ci ay programme. Ku ne xam na ne weeru koor bi ñoom ñi dañuy bëri programme, wante biñ ko ko yëgalee daf ñu ko yombalal lépp. Kon nag Yàlla ko Yàlla fay te yàggal taxawaayam, yokk xam-xamam te wéral ko, amal na njariñ umma bi bu baax. Xam naa ay remerciement ak ay cant la ñuy jëmale ci yenn nit yoo xam ne teew nañ fi gannaaw ba ñu santee mbooloo mi yëpp. Di njëkk a sant al uxt Seyda Mame Diarra Niang ci teewaayam ak ñaari uxt yu mu àndal ci taabal bi, soxna Aïchatou Cissé ak soxna Khadija Soumaré, nga xam ne moom sax amoon nañ yéene mu jël kàddu, waaye moom tamit dafa am yeneen itte yoo xamante ni si la dem. Yàlla na ko Yàlla fayal. Ñu ngi sant tamit Xarakatul Falaax, muy association bi nga xam ne mouvement Al Falaax, bërëb bii ñu nekk ñoom ñoo ko moom, si ñoom la Yàlla teg seen loxo bërëb bi ñu koy saytu, di liggéey liggéey bu am solo ci wàllu diine. Année bu nekk saa buñ ko soxlaa salle bi dañu koy yombalal. Ak jeunes yi nekk fii muy waxambaane yi fekk ñoom Habibullah ak ñoom Xasan, wax dëgg Yàlla ñoom day suñ leen amul woon si ñaari fan yi organisation bi ni ngeen gis mu demee du ñu demee. Kon Yàlla na leen Yàlla fay, fayal ñu leen te taxawu leen bu baax. Kon ñu ngi sant mbooloo mi yëpp ak ki nga xamante ni moo fi jiitu woon di Papa Demba. Wax dëgg Yàlla teel naa ñëw ba pare indiwaale lu am solo loo xam ne participation la boole boppam ci liggéey bi. Yàlla na ko Yàlla fayal moom tamit, ndax liggéeyu jirim bépp jullit boo ko présenté rek da siy sawar, wante nag ku si Yàlla dugal nga bokk si rek, Yàlla moo la yéene te Yàlla defal la tawfiq. Kon képp koo xam ne tudd nañ turam ak ku tudd turam yëpp, ñu ngi leen di sant leen gërëm di wax jazakumullahu xayran. Kon si mujj gi dañuy jox président bi muy Serigne Mansour Samb mu yëkkati ay kàddu jëme ko ci mbooloo bi incha Allah. Xëy na foofu la ñuy tëjee jotaay bi, ndax xam nga ne weeru koor dafa xat, te bu takkusaan jegee rek fayee ni moom dañuy commencé dootuñu mën a gis, ndax seen xel day dem si ndogu yeeg yooyu. Kon ñu jox oustaz kàddu gi incha Allah.
Barakallahu fiik. Xitaamuhu misk. Alhamdulilah, mboolem ñu waroon tudd, al imam Thiaw tudd na leen. Xanaa ci sunu biir Cheikh Kawuri di mag wéradi, maa ngi koy wax léegi ni ngay doxe mu ne yaram bi, ma ne ko nga dem tëddi, waaye mu gàntal lépp rek ngir bëgg a taxawu jirim. Yàlla suñu borom boole tax dëgg-dëgg taxawu jirim. Mën naa wax ni ñun dañu teral rek.